Rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Téléspectateurs yi As-Samadiyya, tey ñu ngi amaan mbégte ci teew fii ci seen télévision bu mag bii. Xam ngeen ne bés bu màgg bi mi ngi jub si, di bisub jàmbaar ja maam Cheikh Ahmadul Khadim Mbacké. Kon dana baax, dana yell ñu wan leen ne mi ngi ñëw. Loolu nag liñ koy firndeele mooy di tàbbi ci ay jàmbaaram, dégg nga, ay kàngamam, di leen feeñal, waaye di indi seeni jikko ngir mën a roy ci ñoom, ndax xam ngeen ne inda zikri salihina tanzilu rahma. Loolu waral tey ñu teew fi. Xam ngeen ne mii noon ngeen ñu fi, waaye tey nag dañoo teew ngir loolu, teew ànd ak kàngam di jàmbaar, di murid saadix, di Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridin. Ñu war a waxtaanee sangam ba, sama sang ba, a Cheikh Abdul Qadir Mbacké ibnu Xaadimu Rasul. Xam ngeen ne Cheikh Abdul Qadir, bu ñu ko waxee, ñu bëree bëri danañ toog jekkalaat jataay bi ngir waajal, te xam ne danañ dégg ay jikko yaaram, danañ dégg jikko yoo xam ne buñ ko royee seen digg ak seen borom duñ ca am lu ñuy sikki sàkka. Kon tey moo tax ñu invité fii murid bi nga xam ne léppam Cheikh Abdul Qadir la, di Cheikh Ibra Fall, moom Serigne Omar Fall murid sadix ba, yàlla na ko Yàlla dolli yërmande. Kon tey loolu moo waral sunu teew fi, waaye nag ñu njëlbeenoo nañ baaxoo njëlbeenoo rek, muy ñaanal sunu sang, sunu sëriñ a Cheikh Mahamadul Muntaxa, sunu borom guddal fanam lool te may ko wér. Waaye noonu lañ koy ñaanale it sunu sang, sunu sëriñ a Cheikh Abdou Samad Mbacké ibnu Cheikh Sëriñ Souhaïbou, nga xam ne subaam ak ngoonam léppam bëggug sëriñ bi la, waaye bëggug lislaam la. Kon moom it ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax kaaraange goo xam ne gu sax lay doon. Kon ci noonu rek, loolu ab tamhid la woon, waaye dañuy jox Cheikh Ibrahima Fall mu nuyoo, bu ko defee ñu dikk ak yéen ci jëmm ji tedd jooju Cheikh Abdoul Qadir Mbacké. Cheikh Ibrahima, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Wax de bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqina wala udwana illa ala zalimin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bokki jullit yi ñuy déglu te di ñu seetaan fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, ginnaaw bu nu santee borom bi subhanahu wa taala, julli ci ndawam la Abil Qasim sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dellu di yeesal sunu jaayante ci Mawlaana Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu wa ardaahu, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa miy watt buntu këram, mu yàgg fi loolu te wér, ba naal yi mu naalal sëriñ bi yépp mu yeggale ko ci sagoom. Di ñaanal ki nga xam ne mooy jëwriñu Cheikh Abdoul Khadir Mbacké tey, di sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké ak mboolem ay rakkam yépp, Cheikh Moustapha al Karim ba ci Cheikh Mouhamadoul Bachir. Di teg nuyoo bi ci loxol sëriñ Sidi mi nga xam ne moo yor léppi kër ga ak mbooleem njabootug Cheikh Abdoul Khadir gépp, ba ca ka nga xam ne moo njëkk a wuutu a Cheikh Abdoul Khadir Mbacké radiyallahu taala anhu, di sëriñ Modou Mbacké ab taawam, di sunu sëriñ, di sëriñ Cheikh Abdou. Noo ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di nuyu tim ak di ndokkeel jàmbaari lislaam, jàmbaari Cheikh Ahmadou Bamba, Cheikh Abdou Samad Mbacké moom sëriñ Souhaïbou radiyallahu taala anhu. Ni ko sëriñ Jiili waxee rek, nga xam ne subaam ak i ngoonam, yëngoom akub dalam yépp ci liggéeyal sëriñ Tuubaa rek ak xeetali jaami Yàlla yi. Moo tax saa bu soxlaa nit ñi rek day yomb lool. Moo waral jataay bi nga xam ne moom la ñuy waajale màggalu Tuubaa gi. Cheikh Abdou Khadir Bousso di sunu mbokk, di sunu xarit, nu bokk mbusoobe, bokk doon ay taalibe Cheikh Abdou Khadir, dalal ma tey fii ci As-Samadiyya ngir nu waxtaane jàmbaari lislaam jooju Cheikh Abdou Khadir Mbacké radiyallahu taala anhu. Waaleykum salaam wa rahmatullahi, Cheikh Abdou Khadir.
Barakallah, jërëjëf, jërëjëf Cheikh Ibrahima Fall, jërëjëf. Ñi ngi amaan mbégte bu baax a baax, di am mbégte ci sa teewaay, ndax yàgg nañ koo bëgg. Xam nañ ne sa yëngoo ak sa dal lépp Serigne Touba la, nga di ko feeñal ci biir réew mi ak ci bitim réew. Kon tey danañ am mbégte mu yaatu ci dalal la, waaye di am mbégte bu baax ci téléspectateurs yi nga xam ne ci bépp jamono seen yitte ak seenu topp lépp As-Samadiyya la. Kon Cheikh Ibra, dañuy tàbb ci waxtaan wi comme noonu nga ko waxee rek. Cheikh Abdoul Khadir Mbacké ibnu Khadimul Rasul, moom ci njëlbéen dañuy bëgg a xam Cheikh Ibra fan la ganee àdduna ak fan la jànge.
Jërëjëf Cheikh Abdoul Khadir, nu ngi bëgg a waxtaane ku neex a waxtaane, waaye ku jafe waxtaane, waaye di ko ñaan rek, di ko dimbandikoo moom Mu ubbi sunu dënn, leeral sunu làmmiñ ba liñ bëgg a wax ci moom lépp nu wax ko te mu dëppoog na mu ko bëggee te doon li am te ñu daje cee ngërëmam.
Amiin.
Cheikh Abdoul Khadir Mbacké, ku nekk xam na ne waajuram bu góor moom kenn du ko xamle, wala boog ñi ëpp xam nañ ko, muy Mawlaana Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu wa ardaahu. Waajuram wu jigéen mooy soxna Aminta Kanni Bousso. Sëñ Abdou Khadir, sëñ Jili, mooy koo xam ne dellu na juróomi yoon ci maharam. Aminta Kanni, Kanni Aysa moomu sëñ Moor Jee ko jur. Moor Jee Ibrahima Awa Ñang, Ibrahima Awa Ñang maam maharam. Ba tey soxna Kanni moomu nga xam ne moo meññ sëñ Abdou Khadir, maanaam Kanni Aysa ak maanaam Aysa Balla ma ngay dégg ak Faati Balla, ñooñu ak maam Abdou Khadir mu mag ma ngay dégg.
Waaw.
Maam Balla Aysa mooy seen waajur. Ba tey it soxna Aminta Kanni Bousso moom mu nga xam ne mooy waajuru mu jigéen, Sëriñ Bousso be mi nga xam ne moo bokk ak soxna Jaaratullaahi Mariyaamu ndey ak baay, moo meññ soxna Aminta Bousso. Nga xam ne man na ne Sëriñ Tubaa mooy sama baay waaye mooy sama nijaay.
Ndeysaan.
Man na ne sama waajur wu jigéen ti mooy sama yaay waaye mooy sama bàjjen. Mook Sëriñ Fallilu noonu la ñu bokkee ak Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu. Kon nag feeñ na ci ñaari diggante jant ak weer. Waaye nag mu doon ko itte.
Nga Cheikh Ibra, dëgguma la, nga xam ne waajuru Cheikh Abdoul Khadir ak waajuru Sëñ Fallu ñoo bokk.
Ñoo bokk wenn waajur, muy Sëriñ Bousso bi.
Bismillah.
Nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa jëloon xalimaam ne minal murtajil xufraani sil xarsi mawlaahu ilal xidrimil xinsi si man xalla sarwaaw.
ci Ci la ilaha.
Samimun alimun daar situhu karimun karimul xasli jàmmat masayaaw.
Masayaaw ci.
Kon kooku yaakaar naa ne bu kooku rek doyoon na waxtaani Sëriñ Bousso bi.
Wallaay.
Mi nga xam ne dañoo wax ne yoonu Sëñ Tuubaa yi benn bakkan waddu ci, waaye bakkan bi ci wadd dafa weej ci bakkan yépp, muy Sëriñ Bousso bi.
Sëñ Bousso bi.
Ndax sunu borom da ko ne woon sa nijaay kat dafa ne ci kaw suuf, te saa bu ma la tegee nattu yi, bu ma ñaanoo dinaa ko teggi, kon damay bàyyi ba mu génn àdduna. Kon kooku ku rëy la, ku am daraja la ci yoonu lislaam, mooy waajuru Sëriñ Mbàkke Bousso mu baax mi, mi nga xam ne mooy muftil balad.
Ndeysaan, ndeysaan.
Soxna Aminta Kanni moom nga xam ne mooy waajuram, di doomi sëñ Bousso bi. Kon ku nekk xam ne ne nit bëriwaana buñ koy xas rek xas ko ci ay waajuram. Bëriwaana buñ koy tagg yi tagg ko ci ay waajuram. Nit di def lu baax ñu ne ah, kii de defagu dara, ku xam baayam di xam ne mënta jot baayam ci dara.
Waaw.
Laaxar wa. Gis nit it muy def safaan mu nga ne eh, ku xamoon baayam eggu ko fii ci wëq de, wala ku xamoon ndeyam.
Wallaay.
Gis nga yonent Yàlla Isa alayhi salaam, ba mbooloo ma ñëwee tiim Mariama daj fa atat bihi qawmaha taamiluhu qaalu ya Mariam laqad jiti shay'an farriya ya ukhta Haaruna ma kaana abuki imra'a wa ma kaanat ummuki baghiya.
Baxiya.
Yow foo war a jëlee doom ju amut baay? Yow sa ndey kenn xamu ko ci reesoru dàllam, sa baay gën ci réew mi. Waaye mu ne leen laaj leen liir bi. Loolu la ndey ju baax di jariñ.
Ndeysaan.
Soxna Aminta Bousso moom nag dafa bokk ca saalihaat ya.
Saalihaat ya.
Waaye nag Cheikh Abdou Khadir nag ñëw nag ijtihaad nag, wala si na jaahadu fii naa la nahdiyannahum subulanaa wa inna allaha la mahal muhsinin. Bi mu ñëwee nag juddoo fi mu war a juddoo, waaye nag mu wutal boppam nag Sëñ Tuubaa di bàyyam ba noppi mu dolli ci yëfi boppam yoo xam ne moom moo góorgóorlu ba amal ko boppam.
Ndeysaan.
Mu jaarale ko fi ñu jaarale doomi soxna yépp.
Ndeysaan.
Mu mat a dal jàng. Sëñ Moussa Ka nee na ñu jox ko sëñ Daam Abdourahmane mi nga xam ne ku juddu fa Mbàkke moo la xamal
Moo la xamal boromam.
Ku juddu fa Mbàkke rek moo la xamal boromam.
Ndeysaan.
Mu jàngal ko. Ndax sëriñ bi dafa yónnee woon sëñ Maxtaar Surang ne nañ ko jëli ngir mu dalal ko. Sëñ Maxtaar Surang bi mu ko jëlee, sëñ bi dafa leen a digal ne fii ak ñuy ak si njaareem buñ dox ciw naaj. Nga xam ne guddi la ñuy dox. Bu bët setee ba naaju commencé génn ñu taxaw, fu mu leen fekk rek fa la ñuy taxaw. Nga xam ne fii ak njaareem rek daanaka def nañ fi 3 fan. Ba mu àggee sëriñ bi dalal ko ci loxoom bu tedd ba. Bi muy wàññi ko nag mu boole kook soxna Amin, soxna Awa Bousso waajur sëñ Fall, ne ko yóbbu ko ndax yaay léppam. Te boo demee nga ñaanal ko te dénk ko, boo demee nga ñaanal ko te taxawu ko, te xam ne yaag waajuram yéen a yem ci moom képp.
Ndeysaan.
Ndax soxna Awa Bousso la ak soxna Aminta Bousso. Nee nañ bi muy dellusiwaat njaareem soxna Awa Bousso moo ko andi. Bi mu ñëwee nag njàng mi xaw a yeex nag. Ba ni sëriñ bi génnee àdduna, sëñ Mbàkke Bousso ca mat ga nga xam ne dama laa wax ne la Faati Balla mi nga xam ne moo meññ sëñ Mbàkke Bousso, ak Aysa Balla mi nga xam ne moo meññi maanaam Kanni Aysa, ak maam Abdou Khadir ñoo bokk maam Abibullah. Te Balla Aïssa maanaam asta maanaam Faati Balla moomu lañ joxoon sëñ Bousso be. Mu génn àdduna, ñu daal di jël nag ki nga xam ne mooy Kanni Aysa di doomi rakka ja jox sëñ Bousso be. Loolu lu doy waar.
Nga xam ne moo waral sëñ Mbàkke Bousso doon seen mag.
Di seen nijaay, day seen mag ba noppi di seen nijaay.
Laa ilaaha illallah.
Noonu la demee.
Ndeysaan.
Bi nga xamee ne nag léegi sëñ Mbàkke ca mat ga xam na ne nijaay dafa foor, rawatina fii ci Sénégal, te fekk am na lu ko ci sëñ bi waxoon nag ci loo xam ne jarut béral. Mu ñëw ndaam jël si ko.
Bi mu ko jëlsee daal di koy tàmbalee jàngal tuuti, daal di koy jox mbokkam ma sëñ Birahim Ndiaye.
Sëñ Birahim.
Di waajuru Sëriñ Ndiaye Gédé.
Ndeysaan. Ak
Te sëñ Birahim it nag noonu nga ko gisee, nijaay la ci Cheikh Abdoul Khadir.
Dëgg la.
Ndax moom it Asta moo ko jur. Xam nga Kanni Aysa la ñuy wax ak Asta, Kanni Aysa ak Asta Aysa. Kanni Aysa ak Asta Aysa ñoo bokk ndey ak baay.
La ilaha.
Asta Aysa moo meññ sëñ Birahim Ndiaye. Yaa ngi dégg? Kanni Aysa moo meññ sëñ Abdou Khadir.
Allahu akbar.
Nga xam ne sëñ Birahim nijaay la ci Cheikh Abdou Khadir.
La ilaha.
Sëñ Mbàkke Buso fab ko jox ko ko ngir am ci moom yaakaar ak man gee jàngale pédagogie bi.
Ndeysaan.
Nga xam ne almaahiru bil Quran moom da caa bokkoon.
Wallaay wallaay.
Mu jàngal ko njàng mu gaaw nag ba bind kaamil. Ñu delloowaat ko ci loxoy Sëriñ Mbàkke. Biñ ko delloo ci loxoy Sëriñ Mbàkke nag, mu tàmbali koo jàngal tuuti jot gi, mu daal di koy yóbbu nag ca mufti bu mag ba nga xam ne ma nga des ca Màkka, Sëriñ Xasan.
Sëñ Xasan.
Mi nga xam ne réew mi moo ci rawoon.
Ndeysaan.
Bari na kilifa yi diine yoo xam ne fii ci réew mi seeni téere moo ko daa topp.
Allahu akbar.
Loolu nag du waxi télé.
Sëñ Xasan Buso, waaw.
Sëñ Asan.
Waaw.
Réew mi ñu nekk moo fi rawoon. Ñu bëri ci kilifa yi moo leen jàngal.
Ndeysaan.
Mboolem téere yi ñu daan jàng ci réew mi yépp it Sëriñ Asan a ko jàngal.
Sëñ Xasan doomi sëñ Mbàkke Buso.
Doomi sëñ Mbàkke Buso. Sëñ Modou Buso it gis nga ko. Ba muy melal njabootug sëñ Tuubaa gi, sëñ Mbàkke Buso, sëñ Modou moomu di waajur sëñ Maamun Imam. Moom téere boo daan jàng fooy tàmbalee la lay wax.
Fooy tàmbalee.
Moom bi muy melal njabootug sëñ Tuubaa gi dane fa humoo kan nujuumi man talqa minhum xiltahu kaana sayyidul axyaari.
La ilaha.
Koo ci dajeel rek muy sang jamono. Bàyyi daam njaay daanu kat dafa ma sa wax la am solo. Njabootug sëñ Tuubaa bu ñu la ku ci gën neel koo ci xam.
Koo ci xam.
Sëñ Saliou nee na sëñ Tuubaa ni mu bëgg nu mel ni rek la ñuy mel, ndax daf noo jiital ñun ñëpp, kenn ku ne jël xeej teg ko ci sa ginnaaw.
Allahu akbar.
Jiital la nga xam ne maanaam doo jaar fu dul fi ko neex.
Doo sañ a jàdd, dëgg la.
Bi ko sëñ Birahim jàngalee ba delloo ko sëñ Mbàkke bu su ma jox ko sëñ Asan mu jàngal ko. Ginnaaw sëñ Asan it joxaat ko, joxaat maanaam sëñ Asan tim yebalaat ko ne ko na dem jàngi sira ak tafsir ca Njaareem ca Cheikh Mouhamad Dem. Moom it nga xam ne borom xam-xam bu mag, nga xam ne sëñ bi diggante Tuubaa ak Njaareem génn ko ba géeju ci xam-xam lool nag. Bi mu géeju ci xam-xam lool nag, doog a soobu nag lii mu nekk Cheikh Abdoul Khadir.
Ndeysaan. Cheikh, barakallah fiik, jërëjëf Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Daa mujj sax doo bëgg mu taxaw ndax yëf yi daal neex na ba jéggi dayo. Jërëjëf Cheikh Ibra. Kon Cheikh Abdoul Khadir Mbacké, gis nga dikk nga ci ni mu ganee àdduna, dikk nga ci ni mu jànge, muy lu yaatu. Kon dama cee dégg ne ndekete nit mën naa jàng ba géeju te du génn dëkk bi. Kon sëriñ bi lépp a ngi fi moom. Waa loolu it day firndeel ne Cheikh Abdoul Khadir Mbacké fi mu jaar ak loxo yi nga xam ne ci la ko way juróom wu tedd wa tegoon, tax na mu indi yoo xam ndax baatub sunna, istixaama. Istixaama def na lum siiwee. Cheikh Ibra, loolu mën nga ñu cee leeral?
Waaw, xam nga al istixaama mboolem lu baax li lu nit di wut ci àdduna ak àllaaxira te di jullit moo ko koy may, mooy sax ci ak jub.
Sax ci jub.
Te boo saxee ci ak jub moo la yóbbu ci ragal yàlla. Te nit ki li mu bëgg ci àdduna ak àllaaxira, ragal yàlla moo ko koy may.
Allahu akbar.
Gis nga àjjana sax bala nga caa dem da ngaa ragal yàlla.
Dëgg la.
Innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maqhadi siddiqin inda malikin muqtadir. Del waxaat ne innal muttaqina fi jannatin wa huyun. Waxaat ne inna lil muttaqina mafasa.
Mafasa.
Kon ku bëgg a dem àjjana da ngay teel a ragal yàlla.
La ilaha.
Ñu daal ne waaw, diw de wàlliyu la. Xam nga wàlliyu moom nañ ko nattee ci Sénégal mooy xonqali bët ak bëri wax ak sol yére yu rëy ak war cib 4x4. Waaye wilaaya moom koo gis ñu di ko ko jiiñ te ragalut yàlla amu ko.
Dëgg la.
In awliyaahu illa al muttaqun walakin aksaruhum nag laa ya'lamun. Koo déggati ñu ne la wàlliyu la rek, xoola ba xam ragal na yàlla wala ragalut yàlla.
Dëgg la. Dëgg la.
Boo jaamoo yàlla it, lu jaamu gu rëy rëy rëy, boo ragalut yàlla, yàlla du ko nangu. Innama yataqabbalu llahu min al muttaqin.
La ilaha.
Boo loo mën a defal, jullil rakk yu la neex, naafilaal, jàngal alxuraan, waaye ak ragal yàlla lalu ko, na la wir ne li ngay def yàlla du ko nangu. Ragal yàlla googu nag mooy yóbbu nit ci mu àgg ci dootu ëpp dootu yées. Ndax yonent bi la ne sayabat ni hóodun wa aqwaatuha, dama beejaaw ndax saaru hóot ak ay bokkam.
Wallaay ndeysaan.
Pour lan mu beejaaw? Mooy fastaqim kama umirta wa man taaba mahaka wala tatxaw innahu bima ta'malun.
Barakallah fiik.
Neel teem mu taxaw, parce que istixaama ki koy am du ëpp du yées.
Déedéet.
Wala takun mufarritan aw mufrita bal istaqim fi sunnatin wa aqsita.
Barakallah.
Waaye daan gis nga faqbaroo bi anna al istiqaama nihayatu salaahi wal karaama, nihayatu salaahi wal karaama.
Wal karaama.
Dëgg dëgg njobbaxtalu baax moom mooy istixaama.
Istixaama.
Léegi nag sëñ Tuubaa ba muy def ca xutba bii mu defoon ci ay day ni daf ne wala tatlubul karama bi xayri taqwa.
Waaw. Bi xayri taqwa.
Fa innal karama huwa taqwa. Ndekete nit ñi liñ teg karaama muy ñàng-ñànguloo ka, tëkkoo ka, dige yoo amut ak xullikoog yooyu, ndekete yooyu du karaama.
Waaw. Waaw. Ci déedéet, sore nañ de.
Maanaam xabli istiqaama. Waaye nag xiniil malaama.
Waaw. Oh.
Karaama ku ko am da ngay ragal yeddaange.
Dëgg la, dëgg la.
Xablil karaama waaye nag bisil li waaye loo teg karaama?
Bi sili waay. Waaw.
Karaama du naaw ci jaww ji. Karaama mooy sax ci jub.
Déedéet, déedéet.
Moo tax mu ne wala tatlubul karama bi xayri taqwa fa innal karama huwa taqwa. Dëgg dëgg karaama nekk mooy ragal yàlla. Te moo naan tem mu taxaw du ëpp doo yées.
La ilaha.
Wa anna haasa siraati mustaqiman fattabihu wala tattabihu subula.
Mustaqim fattabi'u. Oh.
Ñall yi moom fee nga koy ba.
Waaw.
Fatafarraqa bikum an sabili zalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. Gis nga la'allakum tattaqun.
La ilaha.
Nga xam ne da nga naan collu rek tege ca yoon wa.
La'allakum tattaqun. Waaw, waaw, waaw.
Doo jàdd doo dëng daay. Sëñ Abdou Khadir nag bokk na ci doomi sëñ Tuubaa yi nga xam ne yàgguñu ak sëriñ bi. Ndax 14 la gane jamono, sëñ bi dem 27. Te boo ko xoolee loolu diir bu gàtt la.
Dëgg la. Waaw, diir bu gàtt la.
Waaye ba màggee nag ba xam fa baayam nekkoon, yoon woo wala jaar rek bañ koo wàcc.
Waaw.
Daal di jël sunna sol ko, daal di jël ragal yàlla muy ay yéreem, mu jël sunna muy ay dàllam, mu jël alxuraanam muy oto bi muy dugg.
Ci sunna moom laa jëmoon sax.
Maa ngi ñëw.
Waaw.
Jël alxuraan muy oto bi muy dugg di dawal nag ba fekk sëriñ bi fa mu ne. Ba mu fekkee sëriñ bi fa mu nekk it, sëriñ bi dafa simmiku ci moom. Moo tax waa ji di ko xool ba yàgg mu jooy, ñu ne ko góor gi looy jooy?
Oh.
Mu ne ba àndeek bàyyi njaareem kaa gisoon a ngi
Kaa gisoon a ngi.
moo tax nuru na sëriñ bi jëmm ja, nuru na sëriñ bi jàmm ja.
Waaw.
Su doon géej ma ne lab na ca, ka annahu huwa la doon, ka annahu huwa.
Waaw. Ka annahu huwa la. Barakallah.
Léegi nag loolu mooy al istixaama. Mu def ci lu kenn masta def, muy sax ci jub te yàgg ci rek.
Dëgg la.
Boo koy ñaanloo sax boo ci dugalee bokkaale mu bakku.
Wallaay ndeysaan.
Daa ma sax benn bis daan ni nit ñi de da am ku ñëw fi ne soxnaam dafa ëmb, waaye tubaab yi dañ ko wax ne ko xam na li muy jur. Daan ne ak ñoo mën a bokkaale yàlla. Te booba dañ ko booba scanner kii di doog a génn rek, kii échographie rek di doog a génn, ñu taf ca Paris am na fa booba, ñu am ko wax ne ko doomam li mu ëmb xam nañ ko, mu ne lii ak ñoo mën a bokkaale yàlla.
Oh. Waaw, waaw, waaw. Échographie. Oh, la ilaha illallah. Ay seen Abdu waay.
Parce que lay xew suba yàlla rek ko xam.
Waaw.
Wa indahu mafatihul xaybi laa yaxlamuha illa huwa wa ma tadri nafsun ma sa taksibu xadan.
Illa hu. Ma sa taksibu gadan.
Yooyu nag da koo gëmoon ba bokkaale daw ci laal dara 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 dara.
Da dëgg la wallaay.
Même ñi nga xam ne sax seen tur dañ koo boole tur yàlla sax du nangu ku jaar ci tur yàlla wi te bàyyi abdu ci.
Waaw, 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 waaw.
Abdu salaam day bëgg nga wax abdu, waaye salaam rek wala samad rek wala asiis rek, déedéet.
Wala xafoor ak yooyu.
Abdul Asiis, Abdu Samad, Abdu Salaam, Abdurahman, yooyu lay bëgg ko waaye bëgg ko wax di jékki-jékki rek nga xool nit ba mu neex la nga ne ko rahman.
Waaw. Ci dëgg la, dëgg la.
Yooyu moom noonu la bañe woon bokkaale. Kon foofu la jaar am istixaama ba dégg nga sëñ Lamine Diop ca wayam dane al istixaama jikkoom la daama, bindam ba daama, dikkaat di jiili.
Dikkaat di jili.
Tawxiid ju xoojul ak sunna su mejjul ak xol bu gàkkul kenn du ca jiili.
Kenn du ca jili. Baarakallah fekk jërëjëf Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Tey jii de xol sedd na guy, te kuy seetaan dana xam ne Cheikh Ibrahima yaa ngi wax ci koo xam, waaye yaa ngi wax ci koo bëgg. Cheikh Abdoul Khadir Mbacké, comme noonu nga ko waxee, dikkal nga ci juddoom, dikkal nga ñu ci am njàngam, dégg nga, dikkal ñu ci diggam ak istixaama, muy sax ci ak jub ak jaamu yàlla. Kon day mel ne loolu lépp nag da ko doon def bi sunnati rasul, ndax moom ab sunni yu la woon. Ndax mën nga ñoo wax diggam ak sunna?
Xam nga lislaam ji ñu nekk, soo bëggee jaamu yàlla te jaamu yàlla gi wér, faaw nga teg ko ci sunna.
Dëgg la.
Rajaaxu jannatin bila taaxati bi sunnatil maahi qururun yaati.
Ci Sëñ Tuubaa moo leeri wax.
Man talabal wusula lil jalili fal yaxtasim bi sunnati rasuli. Waaye nag bi an yu laazima mutian la yamil fi zahirin wa batinin ani sabil yaqudu bil ilmi wa bil ibada kama yurabbihi bi tarkil aada.
Manis.
Sëñ Tuubaa xam ne nit, sëñ Abdou Xaadir xam ne nit mënta àgg ci yàlla te tegul tànkam ci sunna, te yonent bi nee na man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd.
La ilaha. Oh.
Képp koo xam ne jëf nga jénn jëf te jëf ja ngay jëf jëlewu ko ci man lu ñu lay delloo la.
Joo xam ne bokkut ci. Dëgg la.
Te loolu alxuraan confirmé na ko, wa man yusaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi xayra sabilil muminina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masir.
Barakallah fiik.
Dellu waxaat ne ko falaa wa rabbika laa yuminuuna xatta yuxaakimuka fi ma sajara baynahum summa laa yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayta wa yusallimu taslima.
Ndeysaan.
Kon sunna ci la ab jullit di jaamoo yàlla ba mën a fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa mu nekk sax ci ay digalam. Moom nag sunna da koo bëggoon ba nga xam ne ya gënoon a jafe lay def.
Dëgg la.
Xam nga gaa yu bari fi ne sunna boole wuñ ci mos bañ a regg.
Déedéet,
Sëñ Abdou Xaadir bu daa mos du regg.
wax nga dëgg de.
Naafile yépp it la daan def. Su masaan julli suba ba noppi fay nange yoor yoor, soxna may rakkam génn àdduna ñu di ko jaale si mante yeggal, kenn mënu koo gis. Ba muy ubbi booba naaj na loolu, daanaka tisbaar jot na. Ndax naafilaan gi muy def nee na dee moom ku muy soppi saw doxin rek juboo.
Oh, La ilaha illallah.
Moom liggéeyal na Yàlla ba dem te man maa ngi fi deewaguma. Tey waar xabul asiya lil amwaati raddu ilal dunya ma al hayaati walaw sooyxatan te ma faxat li ya'malu saalihatan tanfa'uhum in xafalu.
Faxat. La in xafalu.
Mu ne man ginnaaw demaguma nag, man maa ngi fi te moom dem na ba fat ay bagaasam, man nag maa ngi fi naa def.
Waaw. La ilaha illallah.
Def fay naa ngem di naafila yor yoram. Ñeent njëkk tisbaar lay julli. Bu jullee tisbaar ñeent ba noppi julliwaat ñeent ginnaaw tisbaar. Day julli ñeent njëkk tàkkusaan, ginnaaw tàkkusaan kenn du ci naafila. Bu jullee timis ba noppi juróom benn rakk yam cay teg. Bu jullee gee ba noppi 10 rakk ak ñett. Yooyu masta dakk diirub dundam.
Dëgg la.
Ba noppi nag buy lekk ñetti baaraam yi daana ko faral di mose.
Ndeysaan, ndeysaan.
Dégg nga li ma la wax baax. Te it yonent bi nee na wala yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bi nawaafili hatta uhibbu. Nit ki du deñ jaam bi di ma jege-jegelu ci ay naafila ba mujj ma bëgg ko. Ne su ma ko bëggee nag damay doon bëtam bi muy gisee, doon noppam bi muy déggee, doon gémmiñam gi muy waxee, doon tànk mi muy doxee.
Ba di muy gisee. Waaw.
Su waxee maa wax, bu xoolee maa xool, bu laalee maa laal.
Allahu akbar.
Moo tax bu daan ñaan lu mu ñaan rek Yàlla nangu ko.
Ndeysaan. Dëgg la.
Bitim réew gars yi dañ faa nekk woote ne neel sëñ bi dañu nekk ci ay jafe-jafe. Mu daal di ne ñewoon ci saal ba daal leen di ree, daal ne xanaa ma ñaanug mandat di mosu leen koo dégg.
Ñaanug mandat.
Ñaanug mandat. Daal di négal ma ñëw defal leen ñaanug mandat, moo gën a gaaw ñaanug mandat.
Ñaanug mandat.
Nis tuut gaa yi woote waat ne bàyyi leen ci frontière ba dugg nañu di sant sëñ bi. Mu ne wa ñaanug mandat laa ko def.
Oh.
Loolu nag li ko may mooy lekk lu lew.
Ñaanug mandat.
Ñaanug mandat xam nga di lekk di sol lu xaraam, di lekk lu xaraam, di xool lu araam, dëkk yaa rabbi Yàlla du la wuyu.
Waaw. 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 Bëgg allahu akbar.
Yaa saahi kul ma sita tafxal mislahu wa qaalilan man sita taqdu. Sëñ borom sëñ Tuubaa nee na yow sama àndandoo lekkal lu la neex, lu mel noonu ngay jëf. Àndal ku la soobit bu yàggee ngay moom, ndax bu ñaan moylu ñulug bi bala ngaa lakk ku nekk xam ne na ndox baaxut a lakke, waaye yàggum yàgg ci taal bi tax mu wàll ko jikko.
Oh, dëgg la.
Anil mar'i laa tasal wasal an qarini yi fa kullu qarini bil muqaarani yaxtadi.
Kullu xarinin bil muqaran.
Nit ki moom bu ko laaj laajal ay àndandoom rek.
Allahu akbar. Dëgg la, dëgg la.
Sëñ Abdou Khadir nag maanaam li taxoon bu ñaanee mu nangu, biiram bi dawu ci def lu lewut.
Ce dëgg la.
Fonk kaala ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan defee la koy defe.
Ndeysaan. Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax ba mu ajee benn naar di ko xool ba yàgg, mu dem dem mënti dikk xetu yonent bi di ko xeeñ.
Ndeysaan.
Ndax fa sayxu sarifun umman wa aban la Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana wax ci Irwa u Nadim.
Baal
Sëñ Tuubaa sarif la ci ndey ci baay.
ak ci ba.
Naar bi di ko xool dem dem mënta dem mu dellusiwaat, daan ne ko kaala gi ak ki ko sos ak yow mii ko sol bokk nga ak moom dara.
Ndeysaan. Waaw. Waaw.
Sëñ bi ne ko sikkuwut, mooy sama maam.
Allahu akbar.
Naar ba nga xam ne mënatut a bàyyi sëriñ bi.
Wallahi ndeysaan.
Noonu la fonke woon kaala.
Dëgg la.
Laal gétt laaj ko laaj. Yonent bi nee na li ma gënoon a bëgg bokk na ci gétt ak julli. Wa juhilat qurratu ayni fi salaa. Ak gétt, gétt gu yéeme la daan laal.
Nga xam ne gëtt gu yéeme laan ci.
Kaala gi moom daawut tas, da ko daan defar.
Ce
Bëccëg nag moom la daan kaala, waaye guddi mbaxana la koy sol ak maylus.
ndeysaan.
Waaye kaalaam googu moom ko foo ko mësaan gis rek ci bopp bi nga koy gis.
Ndeysaan, ndeysaan.
Dégg nga wax bi? Doonoon na it ku daa rey unk ngir royee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Unku mel na.
Man xatala wazaxan bi awali darbatin kutibat lahu mi'atu xasanatin. Yonent bi nee na ku rey unk ci dóorin bu njëkk bi am nga 100 yool.
Laa ilaha. Waaw.
Soo ko reyee ci dóorin lu ñaareel bi am nga maanaam 50 yool. Boo ko reyee ci dóorin lu ñetteel bi am nga 25. Moo tax moom bu masaan gis unku, moo tax mu ne amara yonent bi ne digle naa ngeen rey wasaxa ngir lan? Moom unku rabi àll yëpp biñ dugalee sama maam Ibrahima ca bënnu ga ca sawara wa, rab yëpp dañoo amoon yéenay fay ko, waaye unk moom daf ko doon wal. Moo tax gis nga unk bu mat ba motti sax gémmiñam sawara da ci génn, te hadis bi muttafaqun alayhi.
Dëgg la, dëgg la.
Ku rey unk ci dóor bu njëkk bi, moo tax Sayyidatuna Aysa ne yonent bi xeej la ko daa raye. Sëñ Abdou Khadir bu masaan gisu unk day daa dem sol forog bi jël xeej bi, nga xam ne moom sunna lu ci bàyyi dara, luñ ne ko yonent bi def na ko rek du ko gëmee, day jël xeej bi ba rey ko ndax njàmbaar gi ak bëgg sunna.
Ce laa ilaha illallah. Ndeysaan, ndeysaan. Dëgg la.
Dégg nga wax bi? Daawut lekk ba suur, day mos. Ginnaaw tisbaar it da koy dallu. Su añee ba noppi ginnaaw tisbaar da koy dallu ba ñuy bëgg a julli tis, ndax loolu dañoo wax ne waxtu woowu saytaane nangam ak nangam,
Ndeysaan. Sëñ Lamin indi na ko ci kilifa day dallu bëccëg.
kilifa day dallu bëccëg.
Tisbaar ba tàkkusaan la jóg.
Boole kook nag sunna bi gën a jafe nag mu def ko mooy maa ngi ñaan Yàlla bala ma fee jóge donte ñaari fan la ma wopp ko roye ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ce laa ilaha
Kooku daal moo tax Alaaji Abdou Aziz Sy ba mu koy martial ne kaana taqiyan aliman sunniya wa qaifan li rabbihi mardiya wa kaana kal qadimi fi mahabbati xayril bariyati safil ummati.
si. Barakallah fiik. Laa ilaha illa allah. Barakallah.
Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Léeg-léeg buñ toppee benn kii bi, ndax léeg-léeg du ma bëgg sax mu taxaw, damay bëgg rek di dem, ndax yëf yi day neex a neex ba day doy kii man. Cheikh Ibra, danañ dikk ci Cheikh Abdoul Khadir Mbacké diggam ak julli.
Waaw, xam nga julli moom mooy li nga xam ne moom la ñuy njëkk a xool ci jëfi jaam bi ëllëg yowmal qiyaama. Awalu maa yuxaasabu bihi al abdu yowmal qiyaama as-salaa.
Fa in salahat salaha sairu amali wa in fasadat fasada sairu amali. Yonent bi nee na julli la ñuy njëkk a xool réglé ci jëfi doomu aadama ëllëg. Su baaxee yóbbaale lépp, su bonee yóbbaale lépp. Moo tax Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu moom lu mu mas a wax rek hadiis la, waaye nit ñi dañ ko dul xam.
Wallaay ndeysaan.
Daf daan wax ne day leen julli di ko jubal, def nii loxo ba. Bu ngeen dee julli di ko jubal ba ëllëgee lu ngeen dëngal julli jubal ko. Waaye bu ngeen daal def nii loxo ba ne moytu leen di julli di ko dëngal, bu ngeen dee julli di ko dëngal bu ëllëgee lu ngeen jubal julli dëngal Fa in salahat salaha sairu amali wa in fasadat fasada sairu amali.
ko. Allahu
Su baaxee rek lépp baax, waaye su bonee lépp bon. Asalaatu imaadu diin.
Dëgg la.
Moo tax moom da koo roy ci waajuram wa si Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu. Wopp na wopp joo xam ne lu allahu akbar du ko yëkkati. Sëñ Basiru laaj ko ne ko saa buñ jullee daal day mel ne dara dalatu la, mu ne ko man allahu akbar moo may faj.
Moo may faj.
Moo tax julli na ba julli ci géej gi, julli ñaar rakka yi ca Ndar, julli na fu ne.
Cheikh Ahmadul Khadim.
Cheikh Ahmadou Bamba julli moo doon léppam. Sénégal ni mu xate, waaye dëkk boo dem ñu ne la rat gee wala Dakar gee wala gi gis gee sëñ Tuubaa fa julli woon. Kon moom julli màndargaam la, waaye doomam ji doonu na ko.
Cheikh Abdoul Khadir.
Gis nga yonente bi bi muy génn àdduna,
Sallallahu alayhi wa sallam.
Asalaata salaata wa ma malakat aymanukum, aleykum bis salaati wa ma malakat aymanukum. Yonente bi li mu doon dénk jullit ñi mooy maa ngi leen di dénk julli ak ngeen yërëm ñi ngeen yilif. Taalibe bi nga yilif, soxna si nga yilif, mbindaan mi nga yilif, surga bi nga yilif, ki ngay liggéey loolu te yilif ko, ñooñu ñëpp da nga leen a wa yërëm.
Dëgg la.
Yonent bi muy sukkuraat loolu la doon digle, maa ngi leen dénk julli ak ngeen yërëm ñi ngeen yilif. Sëñ Abdou Khadir nag ci biir jàkka la daan tànne ay xaritam. Moo tax mu ne iza raaytumu rajula yaxtaadul masjid fashhadu lahu bil iman.
Bil iman.
Bu ngeen gisatee nit muy dukkat jëm jàkka, sëñ Abdou Khadir yàlla yonent bi nee na seedeel leen ko gëm yàlla. Moo tax moom bu masaan sëlmal ci jàkkaam ñaari yoon gis la, lépp luñ ko mën a waxati ci waajooju dootu ko gëm, ndax danaan mu ngi ñëw ci jàkka ji.
Dëgg la, dëgg la.
Dégg nga wax bi? Ndax jàkka kenn du ko tere.
Dëgguma la, waaye dégg naa bu ñu ko masaan wax ci nit luy nuru sikk daan ndax dana julli.
Waaw, ndax dana julli.
Maam boo xasee bay julli rek moom.
Waaw, bu ko defee léegi ci biir jàkka lay tànne xaritam. Bu sëlmalee ñaari yoon ñett gis la ci jàkkaam, kenn mënatu koo wax ci yow lu mu gëm. Ñaareel bi lépp lu mu lay def la bu julli jotee te bàyyi woo ko da ngeen jote. Sëñ Abdou Khadir Gueye doomi sëñ Bassirou Gueye wóor koñ la, nee na daf maa woo yónni ma. Nee na ma samp sama xel bëgg dem, mu waat ma ne ma ndax julli nga ba noppi? Ma ne ko julleegu ma de. Mu ne ma déedéet, bu am bu mu amati. Saa bu ndigalul yàlla teewee, ndigalul mbindeef teew, na nga def ndigalul yàlla ba noppi doo ko def ndigalul mbindeef. Ne ko demal julli ji ba noppi doo ko def yónnent bi.
La ilaha illallah.
Ne ko bu ko defati nag, mu ne ko waaw. Am na taalibeem boo xam ne nee na dama biddanti te laata ñu daan nodd noddu gu njëkk daanaa saaf kafe ba noppi. Bii nag bi man biddantee man a ginnaaw ñu ngi bëgg a nodd, negal ma tàmbali teg ndox mi di dëbb noonu. Bi sëñ bi ne tëll jëm ci jàkka ja, ndax ma ne xanaa da nga déggut noddu gi? Ma ne ko ah kay. Mu ne waaye boo déggee nodd looy def ba ko Kafe googu ngay tàngal te demoo ci jàkka ji da du baax sax.
Oh. Waaye nag Cheikh Ibra, dëgguma la, waaye le sëñ Lamine ka annahu huwa la doon.
Ah, Waaw.
Maam Cheikh Ahmadul Khadim Mbacké dañoo wax ne bu ma mas nay liggéeyloo ay nit waxtoo julli jot ñu wéer.
Loola dañ ko téye.
Ñëwee dina ok, kon day mel ne moom ku dégg way juróom
Fam yemoon ba ñuy noddu la leen laaj, ñu ne ko fii aw sàkket la, mu ne tiri leen ko ba mu jeex.
La ilaha illallah.
Sëñ Abdou Khadir loolu dal na ko. Ngelaw lu bari ànd ko taw bay xeddi néegi ci Baxdaad. Jàkka ja keroog fekku fa kenn, mu yor torsoom beeg parasol bi, ngelaw li di damu parasol bi. Bañ xëyee mag ñi ruus nag ñëw joor doq ne ko Mbàkke démb ngànt amoon na. Mu ne waaye man xuus ci taw beeg ngelaw li dem ca jàkka ja boo ma gënal xuus sawara.
La ilaha illallah.
Dégg nga wax bi?
Cheikh Abdul Xadir.
Sëñ Tuubaa la ko doon, du wopp ba tax mu wàññi jaamu yàllaam.
Waaw wallaay.
Du tiis ba tax mu ër fare tey boromam.
Allahu akbar.
Du déggug noddu mbaab kàbbar te téewul. Lu taw taw ak lu liw liw ngir boromam.
Ngir boromam.
Du tab ji ba tiim musul di maamoomu, du gàpparu bis, du wéerul jullil boromam. Du yeexal wenn waxtu it masta fay faat, la koy wax raw na montar mooy boromam.
Allah.
Moo tax naar yi defal seen xamtukaay waxtu ba bu waxtu bi jotee rek bant xat yi taxaw ci ker gi, ñu ñëw ne sëriñ bi yow looy xamee waxtu? Mu ne yéen lu ngeen koy xamee? Naari gànnaar yi wan ko ko, mu ne man dañ ma naan jugal julli.
Allahu akbar.
La koy wax raw na montar mooy boromam.
Raw na montar.
Loolu la Cheikh Abdou Khadir Mbacke doon ci moom.
Wallaay ndey.
Saa boo ko gisee muy sañse rek julli lay waajal, waaye dimut fenn Cheikh Abdou Khadir ndax fonk.
Ndeysaan.
Saa boo ko gisee muy sañse julli rek lay waajal.
Julli lay Dëgg la.
Te saa bu ñu xasee nodd képp ku nekk ci kër gi, maanaam lépp jëpp yéene joo amate du dem ca jàkka ja, boo ko yëgee boo ko yëgut moom génn na ci yow.
Oh, dëgg la.
Kooku noonu la fonke woon julli, ndax assalaatu imaadu diin.
Imaadu diin.
Julli mooy kenul diine.
Dëgg la.
Di ñaareelu ponk ci diine, ku ko màbbu màbbu nga diine jëpp.
Allahu.
Moo tax moom bakkanam bii la ci tegoon te daawu ko fooye. Ginnaaw maanaam ginnaaw naafila yi la mataloon sëkk nag asa farata.
Asa farata yi dëgg la, naafila yi da ko mataloon sëkk.
Naafila yi da ko mataloon sëkk asa farata. Kon noonu la meloon ci julli.
Barakallah.
Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Jërëjëf téléspectateurs yi nga xam ne yéen a ñuy seetaan, yaakaar naa seen xol a ngi sedd.
Jërëjëf sëriñ Abdou Samad Mbacke Ibnu sëriñ Souhaïbou, yàlla na Yàlla guddal fanam loolu tamay ko wér. Cheikh Ibra, bég nañ ndax mbooleem laaj boo xam ne laaj nañ ko, tontu nga ñu tontu lu leer loo xam ne danañ ci mën a jariñu. Comme ni ma ko doon waxee ci njëlbeen ne ki ñuy waxtaane tey, yaakaar naa képp ku topp émission bi rek sa xol dana sedd. Kon ñi ngi amaan mbégte bu baax a baax ci la tontu yu am solo yi nga xam ne mi ngi jóge ci Cheikh Ibrahima Fall, ñuy waxtaanee Cheikh Abdoul Khadir Mbacke Ibnu Khadimu Rasoul, waaye di waajal bis bu tedd bi, bisu maam Cheikh Ahmadul Khadim Mbacke bi nga xam ne dëgmal nañ ko. Kon Cheikh Ibra, Cheikh Abdou Khadir Mbacke ak jikko yu rafet yi yëpp, ku wakkirlu woon la ci boromam.
Loolu moom la ko kenn fekkut moom. Wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa hasbuhu.
Oh.
Ku bàyyi Yàlla sa borom, Yàlla yoral la boppam.
Dëgg la.
Ku bàyyi Yàlla sa bopp. Yonent bi nee na law annakum tatawakkaluuna ala llaahi xaqa tawakkulihi la rasaqakum kama yarsuqu at-tayru taxdu ximaasan wa taruuhu bitaana.
Oh.
Su ngeen wàkkirlu woon dëgg dëgg wàkkirlu, Yàlla dana leen wërsëgal ni muy wërsëgalee njanaaw.
Dëgg la.
Ndax bi muy xëy ci tàgg bi mbaa kaaf gi dara néewul ci biir bi dafa ons, waaye buy wàññi koo di ñibbi si biir bi day fees del.
Waay waay waay, seet ndeysaan.
Sëñ Abdou Khadir nag xam ne maanaam wàkkirlu ki ko man mooy ki bàyyi Yàlla léppam te du jàmbat.
Wallaay. Dëgg la.
Am na ku ma sa ñëw ne ko la ma doon xëccoo sax de mujj nañ ma ëpp doole ba fari naa ko bàyyee, jàpp naa ci Yàlla. Mu ne ko da ngaa waroon a jàpp ci Yàlla bi nga ñàkk gut pexe.
Do Allahu akbar.
Da ngaa waroon a jàpp ci Yàlla bi nga ñàkk gut pexe, waaye dem ba ñàkk pexe doog na jàpp naa ci Yàlla, loolu tuddul jàpp ci Yàlla.
Ndeysaan.
Moo tax fi ne wàkkirlu googu fi dinaa la ci wax lu garaaw. Masta am bor.
Musta am bor.
Du leb du leble. Nee na du ma leb, ndax saa bu ma lebee, saa bu ma gisee nit ki sama xel mi ca bor ba lay dem.
Allahu akbar.
Te it nag ku leb fii ak ngay for, fii ak ngay fay, doonoo góor piir. Sa njili léeg-léeg nga yoreel nit bor, ngeen daje ci mbedd mi, fekk nga ànd ak nit.
Nga contourné.
Déedéet déedéet, bu ngeen di nuyoo, maanaam yow da ngay daal doonu géwélam, ñi nga àndal ngay bëgg mu wax mu bañ a wax dara ci bor bi.
Wax nga dëgg de.
Da nga naan ah kii de sama waaju baax la joo xam ne.
Ku sell gi.
Maanaam sëñ bi murid saadixa ngi nii koo xam ne maanaam ne fa di wax waxi doye di yoo xam ne bor baaxut.
Wax nga dëgg de.
Bor rek moo ma sa tax a teggi Sidna Ali.
Ndeysaan.
Jub bér ba yàgg mu teggi ndax xam ne dafa amee bor. Te pourtant bor araamut de.
Ndeysaan. Déedéet.
Yonent bi daan na amee bor.
Dëgg la.
Bi mu génnee àdduna sax mbubbum komang ab yahut lañ ko tayle.
Allahu akbar. Ndeysaan.
Ndax bor day am fu muy toll foo xam ne mooy ëpp ab yool sarxe. Ndax ki nga xam ne 200 dong nga am yéene sarax ko ko, te moom am mu am yitte 10,000, mu ne la lebal ma ko su ma lijjanti koo fay la, nga lebal ko, booba moo gën ëpp doole, moo ëpp doole sarax ba.
Léppam jàngale la. Ci lu wér a wér sax.
Ndax aajoom day daal di faju.
Dëgg la.
Moo tax moom daawut leb du leble, dund na ba génn àdduna masta am bor. Loolu lu garaaw la.
Moom Cheikh Abdou ci.
Nee na li tax du ma leb loolu la, bëgguma di julli benn ote korne ma jàpp ne daf may fayi ko si. Ñaareel bi it bëgguma lebal nit ba noppi saa bu ma ko gisee mu jàpp ne bor bi laa koy xoole, wala moom ci bopp mu dem bàyyi ma dootuma fréquenté ndax bor bi.
Dëgg la.
Xoolal lii, ndax nee na soo lebalee nit day fay, day nangi dootu la gis, wala saa boo ko gisee maanaam da ngay rus jàpp ne dalay fay ko.
La ilaha illa. Ci.
Xoolal Abubakar Siddiq mi nga xam ne nit da ko amel bor muy taw mu taxaw buntu këram di seelu, xelam dem ci ne waa ji kat yoreel na ko bor te bu ko gisee mën naa jàpp ne bor bee tax mu taxaw ci buntu këram di seelu, mu jaar ci biir taw bi di dem moom.
Waaw.
Xoolal kooku moom it.
Ci.
Seex Abdou Xaadir looloo tax masta ami bor. Du gësam nag. Xam nga gësam mooy garab goo xam ne ñoragut nga di ko yëngal bëgg dara tàbbi ca.
Gasam déedéet. Ah, gasam. Ci.
Wakiiru dëkk ko man doo gësam doo xalam. Moom bi tii bi naf si rek. Ab bitig la wàcc rek di jënd ay batterie, xaw ma lu muy jënd ci bitig ba.
Bi bi nafs. Waaw.
Borom bitig ba ne ko lii ma la jaay dama ko haddiyal. Mu ne ko déedéet, haddiya ji ñorut.
Dëgg la.
Ndax haddiya ji bu ñoroon xam nga fa ma dëkk, te boo ma ko yéenee da ngay ñëw ba agsi fa ma dëkk jox ma ko mu leew ma doomu man itam.
Waaw. Ci.
Waaye du doon gësam, du doon xalab.
Ndeysaan.
Daal ne ko toogal ba mu ñor, daa ñoragut.
Daa ñoragul.
Beneen bi ci des dugg na saxaar, waa ji receveur bi di dagg ticket yi tëb ko.
Waaw.
Mu ne ko ana sama bos? Mu ne ko dama ko haddiyal. Mu ne ko bul mooy Yàlla di ma ci dugal. Lii ñu lay liggéeyloo bu weer dee ñu fay la, sañoo cee joxe dara.
Allahu akbar. Waaw.
La nga sañoo joxe addiye mooy lañ lay fay weer nga fekk ma fa ma dëkk jox ma ko. Jox ma sama bos na ñëpp waay, jox ma sama bos na ñëpp.
Ay kii sell jikko waay.
Da ko bu ëllëgee bu ko def di dégg nga sañoo ko joxe. Dégg nga wax bi?
Waaw.
Ah, mas nañ ko wax ne ko naar bi ci Mbàkke sa kër gi ni mu ràppe ngay doomi sëñ Tubaa, te doomi sëñ Tubaa rek doy na garanti.
Waaw. Waaw. Dëgg la.
Demal lépp ay seng mu lebal la ñu seng kër gi.
Lebal la.
Mu ne leen xalaatu ko.
Ci laa ilaha illa allah.
Noonu it wàkkirlu it Njuga Kebe ba mu yëgee loolu ñëw yëkkati 100,000 jox ko lu jëm ci kër gi. Mu ne ah waa nawet bi nga xam ne aarin amut, ñebbe amut, dara amut, nit ñi amuñu luñ lekk, ma di ko jëndi ciment ak suuf, bu ma dajeeg sama borom lu ma koy wax, daal di koy séddale ci 3 fan.
Waaw. Laa ilaha.
Kooku daal mooy borom wàkkirlu gu mag nga xam ne lu dul Yàlla safu ko, Yàlla la bàyyi léppam, xam ne ne dund ak dee ak am ak ñàkk.
Barakallah.
Allahu la si xalaqakum suma razaqakum suma yuhyikum suma yumiitukum. Yooyu moom ba mu ko xamee la noppalu, jël léppam teg ko ci loxol Yàlla, amatul soxla ci mbindeef, Yàlla féete ko fépp it nag.
Barakallah.
Ndax wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa hasbuh.
Laa ilaha, barakallahu fiik. Jërëjëf Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne ñu ngi koy def ci Cheikh Abdoul Khadir Mbacké, waaye nga ñu ci indil jikko yu am solo, jikko yu mataroy, jikko yu jamono soxla. Jërëjëf Cheikh Ibra. Diggante Cheikh Abdoul Khadir Mbacké ak jokk ak bokk.
Maanaam ni mu xamee woon ak bokk te daan ko jokk, moo tax ak bokk jooy na.
Ndeysaan.
Allazina suñ borom di wax ne maa amarallahu bi an yusala wa yaxsawna rabbahum wa yaxaafuuna suul hisaab. Yonent bi nee na képp koo xam ne man ahaba an yunsa lahu fi risqihi, képp koo xam ne bëgg nga Yàlla yokk sa wërsëg ba noppi yéex sa dig, yonent bi nee na del jokk ak bokk. Ku bëgg a gudd fan, bëgg bëri wërsëg rek, del jokk ak bokk.
Jokk ak bokk.
Laa yadxulul jannat ak xaati yax nii xaati rahim. Yonent bi nee na du dugg àjjana mukk kuy dog ak bokk, daa bokk ci bàkkaar yu mag yi.
Dëgg la.
Dog ak bokk ak lekk alali jirim ak daw cib xare ak seede ay fen. Yaa ngi dégg li ma la wax?
Waaw.
Ak xas góor su jigéen. Yooyu ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Moo tax sëñ Abdou Khadir daa xamoon ak bokk. Yow mi rek boo ñëwee nuyu ko ne ko Abdou Khadir Bousso, mu ne la kuy sa waajur wu jigéen, nga wax ko ko, mu ne la kuy sa waajur wu góor, mu daan lay wax ni ngeen bokkee yéen.
La ilaha.
Wala bu la gisee rek laata nga koy wax na noo tudd sax, dala nii naan la nii weer yi ne la xam suñ cumbulee ne sa maam.
Oh, la ilaha illallah.
Parce que deret la xam.
Waaw, deret, wax nga dëgg de.
Di ko jokk nag. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne xaqul muslimi ala al muslimi xamsun.
Xamsun.
Raddu salaam.
Raddu salaam.
Wa iyadatul maridi. Wa itibaaul janais. Wa ijabatu daawati wa tasmitul hatisi.
Allahu akbar.
Yonent bi ne jullit ak moroom séq nañ juróomi xaq. Bu la nuyoo, wa isaa huyitum bi tahiyatin fa hayyo bi ahsani minha aw rudduha.
Aw rudduha.
Bu la nuyoo nga fay nuyoo bu gën a jot.
Dëgg la.
Dégg, raddu salaam. Bu feebaree nga dem seeti ko. Yaa ngi dégg? Bu faatoo nga gunge ko. Yaa ngi dégg li ma la wax?
Waaw.
Waaye nag bu tissoolee nga ne ko yarhamukallah, bu la wootee lu jëm ci Yàlla nga wuññi ko.
Allahu akbar.
Moo xam ak céet la, moo xam njénte la, moo xam sarax la.
L'islam simple.
Juróom yooyu nag sëñ Abdou Khadir dafa remplir yépp te bàyyiwu ci benn. Kees goo masaan bëgg a xam ne kees googu la nekk rek, boo nuyoo dalay daal di fay, ndax xam ne na fay nuyoo farata la.
Dëgg la.
Am na benn waay boo xam ne daan nag ay gaay, ñu naan ah sëñ bi de xanaa fi ne boo moytuwul mu ngi ci néeg bii, ñu naan ma ngi ca bee, mu ne leen nuyoo leen ngeen xool rek. Waa ji jekki-jekki rek daal di nosal baat ba, daal di ne assalaamu aleykum, mu ne waaleykum salaam. Ñu dégg ko fële, nga xam ne même boo yoroon kurus di wird sax li ngay def sunna la, buñ la nuyoo da ngaa war a delloo nuyoo, ndax delloo nuyoo farata la.
Oh, la ilaha illa.
Moo tax moom delloo nuyoo daawu ko sàggane, ku dul bàyyi sunna nooy sàggane farata.
Waaw, wallaay wallaay, dëgg la, dëgg la.
Bokk yi noonu la leen daan wëri Daarul Muxti, at mu jot dara dem ci sëñ Abdou Xudoos. Lappe, Surra, Gédé Gay, Mbaakol, Jolof, ba ci fii ñu denc maam Astawaalo muy naawel ak Poroxaan. Mbokk mu ñu nekk wutal na la bis boo xam ne yow lay dem di la seeti. Remplir condition yépp, ku faatu ku ne moom la ñuy woo mu dem jullee la. Ku sant Buso wala nga sant Mbàkke, boo amee céet wala nga am ngénte, soo ko ko waxee danaan la sama bagaan dana ñëw.
Ca ndeysaan.
Sama bagaan dana ñëw. Sëñ Bas pitax mi, sëñ Bas xel koom mi, Nañ ma jéggal ci pitax ji, ndax xam nga léeg-léeg day am yu soof yoo xam ne day dikk ci sam xel.
Xel koom, waaw. Loolu Cheikh Danaa leeral ba xam maanaam du lu kum, ndax Sëriñ Abdul Karim Mbàkke bàyyi way juróomu tedd ba, bàyyi Sëriñ Abdou Samad mii, Sëriñ Sohaybu Mbàkke, nga xam ne li ngay wax ci sëñ sama sëñ am sëñ Xasan léegi moo ko dal.
Waaw.
Li mu jàngal ci Mbàkke kenn xamul nu Moom moomu moo defoon ku baax, ku woyof comme ni Sëñ Abdou Samad, Sëñ Abdou Samad bàyyi ba la copier.
kenn xamul nu mu toll. Dëgg la, dëgg la.
Maanaam di kaf ak donga yi di leen tooñ, moom moo ko tudde woon way juróom ba. Léegi nag Cheikh Bassirou Mbàkke mii moom Serigne Saliou moo xel kom daanaka tur woowu nag takkoon ci moom. Ba ñi ko xamoon démb daanañ ko wax, waaye nag loolu ci kilifa la jógee, Cheikh Souhaïbou.
Kilifa dëgg la.
Maanaam day mel na ñoom dara, waaye du kii, waaw, wax dëgg Yàlla.
wallaay Nee na mas na am aw xew bi mu ko waxee Cheikh Abdoul Khadir, bi mu ko koy wax nee na li ne ci poosam bëriwul, waaye bu sëñ bi ñëwee rek daanaka la ko jox defar na bis ba. Te noonu la meloon ci mbokk yëpp. Boo ko ni nit faatu na ma ngi ci armée lay tëdd, xam nga lu muy wax sëñ jiili? Baat boobu nag laa gëj a dégg moom, nan dem dimbale ko.
La ilaha illallah, ndeysaan.
Ñu daal ko jox bot yi, téyel ko ko mu róog ndeyjoor bi, róog càmmoñ bi, jug taxaw.
Ndeysaan.
Bu demee ñu dajale néew yi, mu ne muy wax bii nañ ko indi ci kanam, bii nañ ko yóbbu ci ginnaaw, bii nañ ko indi ci kanam, bii nañ ko yóbbu ci ginnaaw, ba ñëpp daje, mu ne allahu akbar. Ba noppi daal naa yaakaar naa xolam sedd na de.
Oh, la ilaha illallah.
Lay ndeysaan. Yaakaar naa xolam sedd na de.
Ndeysaan, ndeysaan.
Doomi sëñ Tuubaa.
Waaw.
Joo xam ne dafa set wecc.
Wallaay.
Am Yàlla.
Lool.
Ah, di dunde aw, di dunde lu lew. Di jaamu Yàlla guddeeg bëccëg.
Ndeysaan.
Nga faatu ñu teg la ci kanamam. Mu ne allahu akbar. Maanaam yaakaar naa ne loolu njortu gënu koo rafet. Te moom buy dem day wax ne nan dem dimbali ji ko.
Ndeysaan.
Mbokk yépp noonu la leen xamee woon. Moo tax fi mu toll nii so sama yow ñoo bokk benn maam muy sëñ Bousso beeg saa Bousso.
Dëgg, waaw, wallaay.
Waaye xam nga ne sama mbokk yi sant Bousso am nañu xam-xam, am nañu fulla. Waaye gis nga niñ toppee sëñ Abdou Khadir rek njabootam. Li ko waral mooy fonk bokk te man koo jokk rek.
Wallaay, wallaay. Wallaay, wallaay, ndeysaan, ndeysaan.
Ñoom ñëpp daanaka mooy seen kilifa.
Dëgg la.
Ndax yëg dafa neex. Sëñ Jili, xanaa xamoo ne ak yëg lu mu jug rek yàqu dugg ci.
Dëgg la, dëgg la.
Kiñ tafu ci poosam ba jël 100 000am. Xam nga ñàkk na ngir ñàkk a yëg rek.
Ñàkk, wallaay.
Su ko yëgoon du ñàkk.
Waaw, ak yëg mu am solo.
Moo tax lu ak yëg jeex rek yàqu dugg ci.
Dëgg la.
Sëñ Abdou Khadir dafa yëgoon ñëpp.
Dëgg la.
Moo tax mu ne woon sama baay bu mu yàgg ba nga ànd ak àdduna.
Cheikh Ibra, foofu danaa fi toroxal de.
Waaw.
Yëg googu nga wax. Cheikh Abdoul Khadir Mbacké kim doonoon di doomi maam Cheikh Ahmadul Khadim, am martaba bu kawe kawe. Te gis naa ne ci jamonoom mboolem ku juddu ci Gédé, li Sëñ Musaa Ka naan ku juddu ci Mbàkke, waaye Gédé la ko wër. Cheikh Abdoul Khadir Mbacké mooy dem tudd la. Man mii benn ci man moo ma tudd, tudde ma boppam.
Dëgg la.
Te lam doon ca Gédé kenn xamul nu mu toll. Nga xam ne ci jamonoom li muy ñàkk ñàkk jot daana jug ci waxtu woo xam ne waxtu teel la dem di ko defi.
Wallaay ndeysaan. Watiir la daan yor sax boobu watiir.
Moo tax ñooñ tey nag war nañ cee jànge lu bari.
Wallaay ndeysaan. Bu waxtu jotee seeti sëñ Soy bu mu dem seeti ko.
Dëgg la.
Sëñ Abdou Lahad noonu du dem fent tàggu ko. Sëñ Modou Moustapha mu defoon ko kilifaam def ko lépp. Sëriñ Salif moom dafa daan wax ne day leen ko siyaare ji ndax day yokk Pastef, day dolli Pastef.
Ndax day dolli Pastef. Ay si ñoo baax.
Nga xam ne maanaam ñëpp ko bëggoon ndox jokk gi muy jokk bokk, ndax wolof dafay wax ne say bokk mën nga leen a gën waaye mënoo leen a génn.
Dëgg la, dëgg la.
Say bokk mën nga leen a ëpple waaye mënoo leen a ëpp. Say bokk mën nga leen a raw waaye boo taxawut nekk leen sa doxin du rafet.
Dëgg la.
Moo tax nag maanaam jokk googu mu daan jokk bokk nag, wax dëgg Yàlla, Yàlla fay na ko ci ak njabootam. La tàmbalee ci sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké, ñëw ci sëñ Moustapha mu baax mii sama waa jooju, ba ci Cheikh Bassirou sëñ Abdou Khadir.
Dëgg la, dëgg la. Waaw. Ndeysaan. Waaw.
Ñoom ñëpp ba ci ay sëram sëñ Cheikh Abdou sëñ Modou Abdou Khadir mii.
Wallaay.
Ñoom ñëpp ku ci gis nit maanaam doo ko gëmee.
Dëgg la.
Dana la jox daraja joo xam ne jox la yitte joo xam ne da nga jàpp sax na yow mérito woo ko.
Wallaay ndeysaan.
Kon nag doon moom njabootam gi doon nañ Cheikh Abdou Khadir ci fonk bokk ak man koo jokk.
Dëgg la.
Boo faatulee wala nga amub dëj wala nga amu xew, ñoom nga fay njëkk a seet.
Dëgg la.
Duñ tàng xam lu kenn, duñ ñiib lu kenn, xeebuñu kenn, dawuñu kenn, doyaduluñ kenn. Loolu doon nañ ko ci seen waajur wa Cheikh Abdoul Khadir.
Barak.
Noonu la fonk woon mbokk moom Cheikh Abdoul Khadir te xam ko lool.
Ndeysaan.
Boo ko nuyoo rek mu ne la xanaa doomi diw nga, diwee sa bokk, diw yaa koy joxe sagar.
Ndeysaan. Baarakallah, jërëjëf Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Tey jii de wax dëgg Yàlla amati nañ mbégte lool. Émission yëpp am solo, waaye bii de moom xam naa ne dinaa ci def ak parparloo, ndax wax dëgg Yàlla nag ki ñuy waxtaane sama turandoo la. Sant naa bu baax a baax nag wayjur wi ci duppe gi ma duppe Cheikh Abdoul Khadir Mbacké, ndax kii de bu fekkonte ne judd naa te du saa turandoo dinaa ko wëri. Ginnaaw nag judd naa fekk muy saa turandoo, ñu bokk kër far.
Musamma suma.
Ah aywa, alhamdulilahi rabbil alamin. Cheikh Ibra.
Abo Jahlin, sëñ Tuubaa ne lool rek ko lor Badar.
Dëgg la.
Lakinnahu nisfu ismihi li radan.
La
Faxasu kulli ismin musamma suma. Xam nga loolu moom tur dafa am solo. Maanaam nit ki soo ko tuddee nit faaw mu jël ci moom ay qualité ak i jikko.
Baarakallah.
Sëñ Abdou Khadir ñi nga mel nii xam nga ne jël nga ci mos nga dara ci sëñ Abdou Khadir waaye.
Ndeysaan. Ah, alhamdulilah, alhamdulilah. Waa Cheikh Ibra.
Waaw.
Cheikh Abdoul Khadir ku fonk ab daal la woon.
Loolu mooy dëggu rek. Ayatul munafiqi salaasa. Isa waxada axlafa. Wa isa utumina xaana. Ñett la daal la wax.
Dëgg la.
Isa waxada axlafa.
Waaw.
Soo
Isa am na ma ne kazaba.
Wa isa
Isa waada axlafa moom.
Waaw, axlafa maanaam boo diggee rek da ngay wor.
Wa xaana. Wa isa
Waaye nag soo waxtaanee wa isa haddasa kasaba.
Waaw.
Wa isa haddasa kasaba.
Waaw.
Su waxtaanee day fen.
Aywa.
Da ciy dugal ay fen.
Waaw.
Wa isa utumina xaana.
Aywa.
Soo ko wóoloo Mu wor.
mu war. Dëgg la.
Sénégalais nag moom li gën a garaaw, boo jàngee ayab laysal birru ba ca wal muufuuna bi ahdihim iza ahadu wa saabirina fil baxsaa'i wa darraa'i wa hinal ba's ulaayika lazina saddaqu, dégg nga ko, ulaayika al muttaqun.
Waaw. La ilaha illa Allah.
Awfuu bil ahdi innal ahda Kon nag suñu borom dafa fonk ab dël.
kaana masa.
Te ñun fii Sénégal nun loolu dañ koo dooyee dal lool. Fi mu ne fii rek maag yow 11 heures lañ war a ñëw.
Waaw.
Xam nga toog nañ fi 30 minutes.
Dëgg la.
Xam nga lan moo nu may lool?
Waaw.
Sëñ Abdou Khadir mii sunu sëriñ.
Wax nga dëgg de.
Moom bu masaan di dem fenn day wax gédé gédé mi koy dawalal.
Waaw.
Ne ko teelal a génne weñ gi ndax mën na yàqu.
Ndeysaan.
Te dëlanteeg say moroomi góor ba noppi te gisuñ la du ngor. Jullikaay bi soriwut, bu fekkee ne taal nga takkut nu mën a dox.
Dëgg la, dëgg la.
Boo taalee takkut nu mën a dox.
Dëgg la.
Moom waxtu woo ko wax bu waxtu wa dese 30 minute da nga ko gis. Ndax fonk diine.
Ay, kii mooy royukaay.
Fonk diine di royukaay. Dëggu lool nag.
Ndax benn waaye day wax ba yàgg mu ne waxtaan wax dëgg ca la, sëñ bi ne ko tuub ko, lépp dëgg la war a doon.
Lépp.
Lépp dëgg la war a doon. Xam nga koo xam ne dëgg mënta weesu.
Waaw.
Nga jël xaalis jox nit. Te la nga ko jox ëpp.
Dëgg la.
Doonut woon loo ko yéene, te innamal ahmalu binniyaati.
Waaw.
Yow li nga ko jox yéene woo ko ko woon. Nga làmb sa poos. Yëg ne lu mag la nga ko yéene wutoon moom nga ko jox. La nga ko bëggoon a jox mu ngi ci poos bi. Nga ne dabal leen ma ko. Xam nga kooku moom dafa set wecc. Ñu dab waa ji mu ñëw, mu ne ko ana li ma la joxoon? Mu ne ko indi, mu indi, mu daal koy jox ne ko lii laa la yéene woon.
La ilaha.
Niyatul mu'mini ablaxu min amali.
Wallahi.
Lii laa la yéene woon, daal koy jox mu dem, ndax innamal ahmalu binniyaati.
Nga xam ne bu doon jamono tey Waaw.
Noonu la dëggoo. Dégg nga wax bi, lépp lu mu lay wax tim da ngeen di jàkkaarloo, te bu la koy wax lu métti métti day ree moom.
Waaw.
Woo na sëñ Abdou Khadir Gueye ne ko boo demee neel mbooloo mais wax leen nangam, loolu doon lu diis. Télé bee tax du ma ko nettali.
Waaw.
Boo demee nga wax leen nangam, loolu diis ci sëñ Abdou Khadir Gueye ak gars yi niñ doone ay waayam daal, nu mu leen koy waxee. Mu ne ko demal. Sëñ Abdou Khadir ne dama jekki-jekki rek gis mu romb ma, man mi mu yónni waaxu mu tàgg jër dem taxaw tiim leen wax leen la ne ko daal di ree, daal di wàññi ko.
La ilaha illallah.
Tayit sol na, jiital na am mbubam di ko laajte, ndax mbubb mi da ko tegoon, bi mu ko jiitalee di ko laajte fàtte ne sol na ko. Baye Saliou Fall bàyyi la ci man.
Waaw.
Daal ne ko Mbàkke mbubb mi de mu nga jiital, waaye bi mu ko xoolee ba gis ko, kenn ku ne dalaa jox loxo ne la baal ma àq.
Ay kii baax waaye.
Sëñ bi ñooñu la sëñ Modou Bousso waxoon ne fa humu kan nujoomi mantalqa minhum xiltahu kana, waaye manta ñàkk bañ a baax.
Wallaay ndeysaan.
Sëñ Tuubaa di sa waajur.
Waaw.
Soxna Aminta Kanni di sa waajur.
Waaw.
Nga judd ci bisub ajjuma, judd ci weeru muharram.
La
Inna iddata suhuri inda Allah isna asara sahran fi kitaabillahi yawma xalaqa samawati wal ardi minha arbaatu hurum zaalika diinul qayyim. Ku judd ci muharram.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Nga xam ne maanaam ñeenti weer yi Yàlla gën a wormaal mooy sul qixda, sul hijja, muharram ak rajab mudar mi nga xam ne salaasa mutawaliyaatin.
Waaw.
Rajab mudar. Ñett yëpp dañoo sësaloo.
Waaw.
Maanaam rajab rek moo ci beru.
Dëgg la.
Moom mu judd ci muharram moom.
Dëgg la.
Nga xam ne Yàlla weer yooyu bu bindee asamaan ak suuf la leen wormaal.
Dëgg la.
Yawma xalaqa samaawaati wal ard minha arbaatu hurum zaalika diinul qayyim.
La ilaha.
Daan ne bu leen ci tooñ sax seen bopp, ndax soo ci mooyee Yàlla, Yàlla da koy multiplier, soo ci jaamoo Yàlla, Yàlla da koy multiplier.
Da koy
Mu gane jamono ci muharram, maanaam ba noppi gane jamono ci dëkkub daarul alimil xabir. Daarul alimil xabir.
Daarul alimil xabir.
Sëñ Tuubaa tër dëkkam yëpp wenn tur Yàlla leen di jox, waaye foofu rek la jox ñaari tur Yàlla. Yàlla miy aji xam di aji denc kumpa.
Waaw waaw waaw. Ci la ilaha illallah.
Ba noppi nag maanaam ganee jamono ci ron ko nga xam ne sëñ Abdou, sëñ Moussa Ka, Cheikh Ibra Fall nee na man ab dooma doy abadan. Bambaay mees ba ab dooy mees gi maay làmp Bambaay tàkk asmaana.
Ci la ilaha illallah.
Mu ganee foofu jamono.
Ndeysaan.
Kon kooku lu mën a def lu dul baax rek. Moo tax bi mu màggee ba màgg it, ba doon ku ñëpp xamit, ku nekk xam na ne moom mi doomi Sëriñ Tuubaa la.
Waaw. Dëgg la.
Te amul lenn lu mu bàyyi ci moom, xarfan bi xarfin.
Xarfan bi xarfin.
Waaw.
Barakallah, barakallah. Jërëjëf Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, mi ngi am solo lool de wax dëgg Yàlla. Cheikh Abdoul Khadir Mbacké defoon ku dëggu lool diggam ak boromam, niñ koy waxee lu mu la wax loola la nar. Waaye ci biir dëgguteem gi taxoon na kenn du jëw fi wetam.
Déedéet.
Daanaa dégg lu xorom boo masaan a jëw, boo masaan toog bëgg a ba rëcc la wax dara ci nit sax, mën na ko woo ba mu ñëw mu ne ah diw mi de nee na Waaw.
Nee na la nangam. Xanaa xam ne loolu bu amoon rek jëw jeex. Ñaari kilifa sax suñ masaan jote.
Dëgg la.
Ñaari kilifa suñ masaan a jote. Xam nga dëggu mënta weesu nit ne la Mbàkke damaa bëgg ñu wëllërante, nga ne ko loolu mënta nekk.
Oh, la ilaha illallah.
Te pourtant ki mu ko defoon kilifa la ci réew mi.
Ndeysaan.
Danaa la wax tur wi.
Ndeysaan.
Kilifa la woon ci réew mi, ñëw toog ak moom, mbooloo mépp ne cirim. Mu ne ko sëriñ bi man damaa bëggoon na wëllërante ak yow. Mu ne ko kóllëre kat Yàlla da koy laaj ëllëg, moo tax mënta nekk.
La ilaha illallah.
Ndax kooka du jullit.
Ay Cheikh Abdou Khadir baax.
Ku doonoon ku amoon ay ndombay tànk ci réew mi laa la wax di kii ma lay wax, ku amoon ay ndombay tànk ci réew mi ne sëñ Abdou Khadir damaa bëgg ñu wëllërante, mu ne ko loolu mënta ne. Loolu koy mës nga koo dégg fenn, mënta ne. Daal di koy ree nag, daal di ree. Ah, loolu di mënta nekk nag, daal di ree. Wëllëre kat suñ borom da ko foog, da koy laaj ëllëg. Moo tax fi ne koo gis ne ko wëllërante nag yow wóorut de.
Dëgg, déedéet, wóorut, dëgg la, dëgg la.
Noonu la dëggoo woon ci digganteem ak lépp.
Ndeysaan.
Waaw.
Dëgg la.
Ragalut kenn it ku dul Yàlla. Bustaan gee ba mu ko sancee, su masaan fatu daf ndax bëri yërmande daf leen di wax ne la maanaam bu ma kenn fëgg lu dul ñaar, ku jaan màtt wala kuy matu. Xoolal jooju yërmande. Waaye ñu ne ko Mbàkke fii de daa bëri yu fiy lor ba noppi ñiñ dëkkal doon ñu doy waar nangam ak nangam. Mu ne daal bu waxtu jotee na ngeen xool ka ngeen xam ne moo leen ëpp xam-xam, mu jiite leen te gën leen a jub, mu jiite leen julli, te bu leen ko xaar mukk, bu leen sàggate mukk waxtu wi. Waaye nag na ngeen xam ne lu dul Yàlla ak neen la fii jàmm rek a fi am.
Ci la ilaha illallah.
Tey gis nga imaam Xumayni mii, Cheikh Abdou Khadir.
Waaw.
Imaam Xumayni, gaa yi dañ koo tuumaal
Waaw.
Daal di wax ne siyaa yi nangam ak nangam, tuumaal daal Muhammad Imam Khomeini ci sëñ Abdou Khadir.
Waaw.
Te xam nga Mbàkke Mbàkke benn nopp la.
Waaw.
Ba mu xam ba mu am lu mu jàppal Khomeini.
Waaw.
Waaye gis nga keroog ba mu déggee ne mu ngi wërlu Salman Rushdie, ne képp ku ko yët mu jox la ay milliards, ndax ni mu doon ñàkkee teggin alxuraan, sëñ Abdou Khadir daal ne ku di ab jullit piir la. Ba mu génnee àdduna daa woote na nañ ko ñaanal.
La ilaha
Ba Khomeini génnee àdduna daa woote na nañ ko ñaanal.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ah, kon kooku foofu la nekkoon ci ak dëggu Cheikh Abdou Khadir.
Dëgg la, dëgg la. Baarakallah, baarakallah, jërëjëf. Xam naa Cheikh Ibra daa mel ne ñu ngi ci catul waxtaan wi, daa am solo lool ñuy waxtaane kàngam di jàmbaar di Cheikh Abdoul Khadir Mbacké, liggéey ci lislaam waaye ci toolu maam Cheikh Ahmadul Khadim bii nga xam ne waar la ci waari lislaam yi, loo xam ne kenn du ko laajte te bari waaye gi xel mënu koo takk jiroot. Tax tey jii ñu di ko waxtaane ngir waajale ko màggalu maam Cheikh Ahmadul Khadim Mbacké gi nga xam ne moom lañ dëgmal. Ñu dalal kàngam di jàmbaar di murid sadix di Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, moom Sëriñ Omar Fall mu baax ma. Kon tey jii nag wax dëgg yàlla bisu mbégte la, waaye ñu ngi ñaanalaat bu baax a baax a Cheikh Abdou Samad Mbacké ibnu Sëriñ Souhaïbou, ndax yii yëpp wax dëgg yàlla ci mbaaxam ak ci njàmbaaram ci la amee, bëgg lu baax lool ba fu mu nekk mu xëcc ko, tax bis bi mu boole ko ci ñu teew fii tey fas yéene waxtaane loolu. Kon dañoo nekk ci cëpp ci catul émission bi nii Cheikh Ibra. Kon xam naa da nga ñu dikkal ci tawxiiti Cheikh Abdoul Khadir Mbacké. Foofu damay boole ñaari laaj, bu ko defee ñu tëjee ko, boo noppee daal di tàggatoo, ñu jox dig daje mboolem téléspectateurs yi ñuy seetaan ba yeneen jamono. Tawxiiti Cheikh Abdoul Khadir.
Jërëjëf sëñ Jili. Tawxiid ji moom dama ci li ci Cheikh Mouhamad Lamine Diop Samba Aminta wax rek.
Ndeysaan.
Doy na sëkk. Way yi fan yi la ma ko yóbbal.
Ndeysaan.
Ne ma xoolal 20 melo yi nga xam ne moom laa jox sa sëriñ ba ci tawxiid nga xam ne kenn fekk ko ci.
Cheikh Ibra, doguma la, waaye ñi ñuy seetaan day bëri ñoo xam ne bu ñu nee tawxiid dañ naan looy tawxiid. Tawxiid mooy jox gi ngay jox yàlla cëram ba doo ko booleeg dara.
Doo ko wutal ndend ci Waaw.
lu dul yàlla. Waaw, loolu sax naa la bàyyi sax nga leeralaale ko far.
Lamine wax na lépp fii.
Waaw kay, bismillah.
Yaa ahla kanni, am ngeen fi kenn ku nekk kenn muy Sayxu Jiili. Mooy doonu imaam ja, kay doomi daam ja, ka donnu maam ja, moom Sayxu Jiili. Al istiqaama jikkoom la daama, bindam ba daama dikkat di jiili. Tawhiid ju koojul, sunna su meejul, ak xol bu gàkkul, kenn du ca jiili. Du takki gàllaaj, du jànni kuy laaj, doonul ku ñuy ñaaj, moom Sayxu Jiili. Du takki téere, du xoob, du cëwri, du ñaan lu bayre, moom Sayxu Jiili. Du takk ay xaaw, du tiimi pettaaw, du ñaan ci luy naaw sànni ko jiili. Du ñaan ci xomb, du sangu xàmbu, diine la xambu, moom Sayxu Jiili. Du takk ak fas, du sarxe aw fas, te jublu caa fas lenn di jiili. Du taaji njaq, ñu di ko séq, du sarxe séq ngir fegu jiili. Du danki nàkk ngir na fi nekk, moo tax ku nekk wormal na jiili. Du xëy wisum ndox, jël béjjënam sox, du faylu ay wax, moom Sayxu Jiili. Du leb du leble, day may du able, du gàddee ko tayle, du jikko jiili.
Dëgg la.
Du wut xarum yar, def ko ci biir kër, foog ne da koy aar ci lenn jiili. Buy muslu it cat, du mocc kay jat, du ñaanlu ngir jot bakkan ba jiili. Laa wax ci jiili taxul ma jeele, te ku ko boole amul ci jiili, mooy amul ci giimaas.
Amul ci giimaas.
Yi yaara fukki mbir, ku wëri sa mbër daw fii ba dem mbar ngir soolu jiili. Day mujj rek daw, te naa yaa te day mujj rek daw, day mujj rek daw. Waaw, na day mujj rek daw ne bàyyi naa yow kii yoon wi mu aw wéet na ci jiili.
Wéet na ci jiili.
Tawhiid ju sell, sax ca ne cell, ba jàll jàlle mu ngi woon ci jiili.
ju sell, ndeysaan, Allahu akbar.
20 jikko yi nag da ngay xool Sénégal rek ku ci mucc.
Ah, moom di
ku ci mucc rek Du taaji njaq.
Waaw.
Du sangu xamb.
Waaw.
Du ñaan ci béjjën.
Waaw.
Du yeew xarum yar.
Waaw.
Du wisum ndox. Du takki xaaw. Téere ya ko soxna Aminte Buso takkaloon gede.
Waaw.
Daa dem ba ca àll ba mu ànd ak mag ne ko gasal ma fii, mu gas, mu ne ko daggal, mu dagg, mu ne ko suulal, mu suul. Ne ko nañ ma bàyyi ak Yàlla.
Ooy li kii moo wéetal Yàlla.
Sëñ Mbàkke Buso nee na li tax ma xam ne nuru na waajuram wa, li tax ma xam ne nuru na waajuram wa, li muy doon doon tuut tànk fu ma sëlmale ci jàkka ji bu ma gëstoo gis ko.
Waaw.
Am na lu gën a garaaw loolu.
Waaw.
Sëñ Daam Buso mar daam waaju jógee Tàmba ñëw ne ko Mbàkke man de damaa bëri ay problème ba Tàmba ga ma jóge fi mu ne bi may ñëw fi dañ ma laa tegtal, da xam ne xamul sax turu Cheikh Abdul Xaadir, sëñ imaam lay wax.
Waaw. Waaw.
Sëñ bi ne ko yitte ji lu mu doonoon, mu ne ko 100 000 ca bustaan.
Ca bustaan.
Mag ñëpp ne waaye xanaa kii dafa dof. Sëñ daam xam nga mag ñi niñ baaxee rek, mook bàyyi sëñ Njaay Gede mu baax moomu nga xam ne xel yu rafet yi ñu amoon, nga xam ne kilifa gu nekk war nga am mag ñu mel noonu.
Wallaay ndeysaan. Waaw. Waaw. Wallaay wallaay.
Dañ lay digal lu baax loo xam ne sa njariñ képp lay doon te ñoom duñ ci am dara.
Te wallaay te duñ ci am dara.
Te it maanaam duñ la ragal ba mu ëpp ngir bañ la koo digal, ndax dañuy bëgg yow nga réussir ci àdduna.
Déedéet. Dëgg la.
Sëñ Njaay Gede yaa ngi dégg, ak mag ñu baax ñooñu, ñooñu kilifa gu nekk war nga leen am.
Waaw. Waaw. Dëgg la.
Sëñ daam ne yéen romb na leen fi, romb nu fi, waxu leen soxlaam, ki mu koy wax ngi nii kay, bàyyi leen koog moom rek.
Waaw. La ilaha illallah.
Te yéen ñi kat daanaka yéen ak moom bokk lu ngeen di wut rek, da ngeen a bokkul lu ngeen koy wutee rek, bàyyi leen jàmbur rek, daa wax soxlaam te waxagu leen ko rek.
Wax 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 dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Sëñ Abdou Khadre ne nii weer yi daa ne daam ba daam, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ku dul Yàlla sama borom mënta tee ma faj soxlaam.
La ilaha illallah.
Daa ne ko Tamba dafa sori, naa la jox 20 nga dem lijjanti sa waa kër, bu alxamesee bu ma demee Touba ndax damay julli ji àjjuma nga fekk fa ma mottali li ci des. Waa ji ne ko man kay Mbàkke kanam gu leer gi nga ma wan, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liñ ko taggee, fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta fasan xalisal xalbi lan faddu min hawlik.
Waaw. Lan faddu min hawlik. Ci
Loolu sëñ Abdou Khadir da ko cee doon. Kanam gi wal wajhu maa il xummami, boo jàkkaarloog moom rek sa njàqare day dem,
wallaay ndeysaan ndeysaan.
dalee dalal moom, gis ko rek day dalal xel. Waa ji ne ko maanaam yëf yëfaan yi ma fi tàmbalee mos ak ngan geeg kër gu neex geeg jàmm ji fi am daal Mbàkke man daanaka te alxames soriwut, naa toog rek ba ngay dem nu ànd.
Waaw waaw.
Dal di téye moom 20 yi def ci poosam.
Oh.
Bi ñëwaatee ba Tuubaa it da ko ne man du ma desalu sas, du ma wax it di ca génn.
Ci
Lu mu wax ci làmmiñam rek nar na ko ci xolam, du jëf dara ci ay ciram tim lu Yàlla taxul. Daal di yëkkati 100 000 yi jox ko ba noppi te laajaatu ko 20 yëm ko njëkkoon a jox.
la ilaha.
Laa tubtiloo sadaqaatikum bil manni wal aza kallazi yunfiqu maalahu riyaa annaas wala yuminu billahi wal yawmil axiri fa masaluhu ka masali safwanin alayhi turabun fa asaabahu waabilun fa tarakahu saldan.
Ci
Joxe boo xam ne àndut ak bu doon a man, ndax yonente ne wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa faaha hatta laa ta'lama zimaluhu ma tunfiqu yaminu.
Allahu akbar. Waaw waaw.
Ci joxe dëgg te Yàlla tax, ndeyjoor bi koy joxe ca càmmoñ bi du ko yëg, te du ca boole fëggub dënnam.
Dëgg la.
Ndax boo jëlee suuf su wow koŋ teg ko ci doju dënnu war a tax ba ndang fa asaabahu waabilun fa tarakahu saldan, bu tawee dara dutu fa des.
Dëgg la. Ci la ilaha.
Moo tax lépp lu mas a def rek Yàlla moo tax mu def.
Dëgg la dëgg la.
Kooku daal mooy ki nga xam ne moom lañ beraloon waxtaan wi ngir waajale ko màggalu Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu, te mu am ci cër lool, ndax nuru na sëriñ bi jëmm ja, nuru na sëriñ bi jàmm ja, su doon géej mën a lab na ca ka annahu huwa la doon.
Ndeysaan. Ci barakallah barakallah. Wallaay ndeysaan. Waaw. Ka annahu huwa la doon. Barakallahu fiik. Jërëjëf Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Kon Cheikh Ibrahima dama lay bàyyi nga tàggatoo, bu ko defee ñu tëjaale, ndax boobaak léegi xam ngeen ni am na solo lool, waaye waxtu gaa yi mi ngi bëgg a jot. Bu ko defee dama lay bàyyi Cheikh Ibrahima rek, boo tàggatoo ba noppi ma tëj ñu joxante dig daje neem som na Yàlla.
Waaw, maa ngi tëj rek di ñaanal ñépp ndimbal ak yërmande. Dama am lu ma fàtte fi ne boo mosaan tissooli wa tasmitul xaatisi dafa bokk ci juróomi xàq ya.
Waaw.
Moom fi ne boo mosaan tissooli ci kanamam
Waaw.
bu ne alhamdulillahi rabbil alamin, dégg waxoo ko dara, baax gi mu baax dalay jàngal li nga koy wax, dana la da nga naan yarhamukallah, yahdikumullah wa yuslih baalakum, daal la koy delloo.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Kon ñu ngi gërëm ñëpp, di siyaare ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom Cheikh Abdoul Khadir mu yàgg fi te wér, ak sama waaja Cheikh Moustapha al Karim, ak mboolem njabootug Cheikh Abdoul Khadir ba ci Cheikh Bass Thiat mi di sama xarit, di sama wóllëre, di koo xam ne defal na ma loo xam ne moo ma ko njëkk a defal ci àdduna, mooy moo ma yóbbu Màkka, mook Cheikh Abdou Samad Sohibou.
Ndeysaan. Dëgg amin. Wallaay ndeysaan. Ndeysaan.
Sëñ Bass yóbbu na ma Màkka, sëñ Abdou Samad boroom Asamadiya gii yóbbu ma Màkka ba noppi boole koog nag di ma safoo di ma faale, ndax man am na ful la joo xam ne fi ne taxawaaloog tambaambalu moom du ma ko defal kenn ku Yàlla bind.
Ndeysaan. Waaw. Ce ndeysaan. Ce ndeysaan ndeysaan.
Ba may gone ba nëgg ni liggéey ak jaamu Yàlla sax ci jub ak jekki rek laa xam, kenn du dox fenn ba gis ma.
Wallaay Loolu da laa xam.
Lii itam bi mu ko bëggee moo tax mu yomb. Moom sëñ Abdou Samad.
Ndeysaan.
Ndax kat gor ñu baax ñi dañ daan wax ne ku la defal lu baax da ngay ñaan fekki bisam ba jaay ci sa bakkan. Kon sëñ Abdou Samad moom it yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin.
Cheikh Mouhamadul Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin.
Màggal gi ñu waaj ko ay ati at fekke ko jàmm.
Amiin.
Te lépp luñ ci def rek daje ci ngërëmal sëñ bi.
Amiin.
Te sëñ bi nangul nu liñ ciy def lépp.
Amiin.
Cheikh Abdou Khadir, yow it maa ngi lay sant.
Wallaay Ndeysaan.
di la gërëm. Ndax ñaari maam yi benn maam rek la.
Wallaay, loolu yàlla def na ko.
Ma Buso Awa Mbaay.
Waaw.
Moo meññ sëñ Bousso be.
Dëgg la.
Meññ saa Bousso.
Ndeysaan.
Meññ ki nga xam ne mooy sëñ Bousso be.
Wallaay ndeysaan.
Di suñu maam maag yow.
Ñun
Kon ñoo bokk lépp, wëlbati ko nag doonaat ay xarit.
Ay xarit, wallaay.
Kon yow it maa ngi lay sant di la gërëm.
Ndeysaan, ndeysaan.
Di jéggulu nag wax ji.
Ndeysaan.
Lépp lu ci jub, sant naa ko Yàlla, def naa ko addiyee sëñ Tuubaa.
Jërëjëf.
Lépp lu ci dëng, doomu aadama moo dul mat, nañ ma ko jéggal.
Barakallah.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi
wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Barakallah, jërëjëf Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Su ma yeboonee waxtaan wi lépp jub na, lépp jaar na yoon. Kon xanaa di santaat rek, waaye nag gàggante nga ma ay yoon yoon, ndax Cheikh Abdoul Khadir Mbacké moom la ñuy waxtaane. Kon dana yey, dana yell ma nuyu te ziar, dégg nga, xalifaam bi nga xam ne mooy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké, di ñaanal Yàlla ci mbaaxam ak tedd nga am ak kawem mu yàggal ko fi lool te wéral ko. Cheikh Ibrahima Fall, li taxoon ñu dalal la gis nañ ko, muy bëggoon ay maalumaat, ay renseignement wala ay xibaar wala loo xam ne danañ ko mën a roy ci sang bu tedd bii. Ñu ne woon nag kon ndax danañ am ku ñu ko mën a leeralal leeral yu leer. Cheikh Ibra, dikk nga ci anam goo xam ne nii mboolem ñi nga xam ne ñoo doon topp émission bi ca njëlbeen ga ba fi mu ne danañ ci amee loo xam ne danañ ko mën a jariñoo. Kon noonu nga ko waxee ci man rek, wax dëgg Yàlla Cheikh Ibra, ak loolu nga wax loolu laa xam ci yow, muy ku am fulla nga, ku am jom nga, ku bëgg maam Cheikh Ahmadul Khadim Mbacké nga, waaye nag ku am dignité nga. Loolu moom Yàlla dogal na xamante nañ yàgg na, ay xarit lañ, waaye lii laa xam ci yow. Waaye loolu si Sëriñ Cheikh Bass def, loolu Sëriñ Abdou Samad def, laa xarwa defuñ lu doy kiimaan, ndax taalibe maam Cheikh Ahmadul Khadim Mbacké boo xam ne maanaam da koy wane ci biir réew mi ak bitim réew, di ko safoo, di ko dox, di ko wax. Wax dëgg Yàlla nag ku ko teral def nga lu sëriñ bi bëgg. Kon ñu ngi santaat bu baax a baax tey ñaanalaat sa sëriñub sëriñ si Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, di ñaan Yàlla sunu borom guddal fanam lool te may ko wér. Waaye noonu lañ koy ñaanalee bu baax a baax sunu sang, sunu sëriñ, sunu xarit ak Cheikh Abdou Samad Mbacké ibnu sëriñ Souhaïbou, moom mi nga xam ne subaam ak ngoonam ak yëngoom ak dalam lépp bëgguk sëriñ bi la, waaye lu soqali lislaam la. Ñu ngi koy ñaanal moom it sunu borom sàmm ko taar ko. Lii nga ci wax rek Cheikh Ibra, mooy ci jikkoom moo tax kum woo mu ñëw, kum digal mu def. Wax dëgg Yàlla jikkoy yonent la yor, waaye jikkoy yaaram, jikkoy maam Cheikh Ahmadul Khadim, jikkoy way juróom bu tedd wa Cheikh Souhaïbou. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax te di ko ñaanal, di sant ak a gërëm mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ àndaloon émission bi, Sëriñ Khadim Fall, Sëriñ Mor Niang, Cheikh Abdoul Khadir Bousso ak sang bu tedd bi ak mboolem ñi nga xam ne rek ñi ngi ci télévision bi. Sëñ Lamp, bég nañ lool, di ñi ngi ñaan Yàlla mu gën a guddal sa fan lool te may la wér, te it gën laa gunge ci liggéey Sëriñ Touba bi nga xam ne yaa ngi koy feeñal fépp. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.